Man fan yi ma dese, j'ai 64 ans, mais li ma dese, bëgg naa Yàlla yokkal ko Ousmane Sonko ay fanam. Bu ma deewoon tey sax, pertuma, ndax Ousmane Sonko li may wax dama ko tibbe sama biir xol. Waaw, sàcc yi nga xam ne nag ñoo ne ci réew mi, sàcc alalu réew mi, ba ku ne taxaw naan réew mi dafa metti, sàcc yee ko waral. Sàcc yëpp nag na leen Diomaye Diakhar Faye jàpp, dóor leen ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu moo jeexal xolu Ousmane Sonko. Sonko nag dafa war a wax, wax dafa jot, wax a jot moo tax mu taxaw di wax. Loolu muy wax ne mooy dëgg, mooy téere. Ku gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad, wallahi al azim, di nga topp Ousmane Sonko. Nee naa leen kii naafeq du ko topp, fenkat du ko topp, kàcckat du ko topp. Képp koo gis mu topp ko rek, nit ku set la, nit ku baax la. Wasalaam.
Fada Modou Diagne Fada laa bëgg a tontu, parce que dama ko dégg mu naan gars yi dañ leen di utal ay bus pour ñu ñëw, yan lañ leen ci ay bus. Léegi ñoo yor gouvernement, am nañu ay moyens pour kii gouvernement. Donc xam nga am nañ ay moyens pour moo tax ñu jël ay bus léegi, moo tax ñu jël ay bus léegi di ci dugal ñin ñi di yóbbu. Loolu laa ko bëgg a xamal ne loolu amu fi, ñin ñi ñoo paasal.